La jotaayu xibaar ñu koy door si tënk ak tiitaange gi nga xam ne moo am ci réew yi nga xam ne ñoo féete foofee ca Russie ak Ukraine, ndax guerre ba fay xeeñ. Ñu bëri njortees nañu sax tàmbali nañu ko, ndax nag ay annexion yu Ukraine jamono ji door nañu bu ñu gannaaw nag ba seen jiitam réew bu Russie di Vladimir Poutine joxe dogal ngir nag ñu sox yenn ci ay bal. Ni ki tey ji suba rek ci alxemes ji, mënees nañu ko jàppee ni kon ay autorité wala sax mënees nañu wax ne ab opération militaire spéciale door nañu ko foofee sa Ukraine. Njiita réew ba Vladimir Poutine di xam ne ni kon daañu def seen kéem kattan ngir mboolem militaire wala nag wala mboolem militaire bu nekk foofee sa Ukraine ñu daal di leen fay faagagal. Waaye it l'armée russe mënees nañu wax ni am na ay site militaire Ukraine yu xam ne ni jot nañu ko viser ba jot nañu fa sax sox ay bal yenn ci ay base aérienne yu Ukraine. La ñu xam ne it yeneen ci ay annonce moo di mu mel ni kon nag les séparatistes jamono ji dañoo jàpp ne kon foofee sa est bu Ukraine ña nga fa te daañu def seen kéem kattan ngir nag territoire yi ñu fa gañe ñu daal di koy fuqati. Ukraine ma ne sañu wax ne rompre na, maanaam dakkal ne mboolem relation diplomatique bu am ci digganteem ak Russie, te nag ñeneen ñu amul tiit. Buñ sukkandikoo ci Vladimir Zelensky, mooy njiital réew ma, si ab adresse à la nation bu mu def, nee na ñoom it daañu def seen kéem kattan ba am ndam ci li nga xam ne moom lañ sumb di ak guerre. Te nag ñeent mënees nañu wax ne lu mu gàtt gàtt 40 ci ay takk-der yu Ukraine jot nañu faatu, ñu si bëri ci ay base militaire ak nag ay aéroport militaire yu Kiev. Foofee jot nañu ko visé ci bal yi nga xam ne jot nañu ko sox diggante ñaari réew yi di Russie ak Ukraine. Laata ñuy waxtaanee wàllum njàng mi ak nag ndongo yi nga xam ne tey ji dañu amal ak doxub ñaxtu, laata élément yooyu di yemb, dañuy waxtaanee wàllum politique ak coordination bu opposition bi foofee sa Pikine. Nee nañu doxub ñaxtu la ñu amal ëllëg ci rek àjjuma ji. La ko waral moo di jongante yi ñu génne, rawatina si conseil départemental ba foofee sa Pikine. Nee nañu résultat yi sa génne ñoom nanguwuñu ko. Ñooñu Cheikh Dieng yi la ñu xamle moo di am nañu yaakaar si seen recours bi ñu dugal. Te nag démb seen janoo taskatu xibaar yi andi nañu ay preuves yi war ne ko ñoo gañe foofee. Lamine Gueye, coordonnateur bu République des valeurs ca Pikine, ay kàddoom wax nanga ko bakka yokko.
Juguñu ne dañoo bëgg a fal diw par force wala ñu folli diw par force, mais dañoo bëgg li waa Pikine voté, PV yi génne ko, nañ génne PV yi. Mooy liggéey bu am solo bi ñu def, déposé ko aussi auprès de la cour d'appel. PV yu bari yi ñuy anim yi ñuy wax yëpp, boo jëlee suffrage valablement exprimé, ci misaal bu ñu nee 100, réparti des candidats day nekk 140, 120, 130. Interpeller encore une fois notre justice. Lii bu jàllee mooy wane na bu beneen ne élection bu amee, lu waay bëgg a faj na nga ko fajal sa bopp ci jour élection bi, recours amul njariñ.
Ci seen taxawaay lay des pour victoire bi ñu delloo ko seen loxo. Projecteurs yi yëpp mi ngi jëm ci justice di xool dossier béton yi nga xam ne pour Pikine Nord, pour la ville de Pikine, dañ ko fa déposé, lan moo ciy doon seen taxawaay. Di wax ne vendredi am nañu marche bu mag boo xam ne bi ce sera la marche de l'opposition à Pikine. Pour tous les départements de la région de Dakar.
19 24 février 2022, mu mel ni kon 3 at ci tey ji njiitu réewum président Macky Sall joxoon ko ñaareelu mandat fii ci réewum Sénégal. Ñu doxantu sa Mbuur foofee, ñenn ci askan wi ba ñu leen tàllalee micro ba ñu defee bilan, nee nañu wàllum infrastructure njiitu réewum président Macky Sall def na si ay jéego. Am si ñoo xam ne nii nee nañu nag bëri na ci ay scandale yu nga xam ne nii xale naa gàkkal li nga xam ne moom mooy ñaareelu mandat bi. Aline Badara Sonko lañ si àndal.
3 at gannaaw bañ ko tabaatee ci bopp réewu Sénégal ngir mu amaat ñaareelu mandat, fii ci diwaanu Mbour, askan wi di juger bilan président Macky Sall.
Vraiment mi mandat bi rafet na lool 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 lool. Wax ma la mi mandat, mais mandat 10 ans yi si defagum dafa rafet.
Mi ngi jéem, mais jéem bi moom dong du ko moom dong koy def, parce que dafa am loo xam ne si l'État fait des efforts, ñun la population dañ ko war a accompagner. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi gën a inauguré stade boo xam ne dañ ci def 15 milliards et poussière.
Liggéey na liggéey boo xam ne liggéey bu noble la, liggéey bu noble la.
Ñenn ñi jàpp ni sax donte am na lu ci baax, waaye am na lu ñuul ci soow li, bokk na ci dundu gu seer gi ak crise scolaire bi nga xamante ne moom lañ nemmeeku jamono ji.
Li mujj mooy peut-être ak enseignants yi ak situation réew mi fi mu toll, il met 90 milliards quand même. Je crois que si jéego la bokk. Sénégal féppay metti, tout est priorité.
En tout cas ak li ci mënta am, ñenn ñi ñoom jàpp nañ ni bilan Macky Sall lu catastrophique la, ndax li mu làmbool ci ay scandale Kenn mënul xam nu mu toll. Ba tax na ñoom sax kàddu yi bëgguñu ko sax yëkkati ci sunuy micro. 3 at gannaaw bañ ko tabaatee ci bopp réewu Sénégal.
Ñu doxantu ba sa commune bu Thiès Ouest, yàggatul dara dañ am centre d'état civil bu mucc ayib, méngoo jamono. Lépp jaare la ko ci programme bi ñu tënk ci nekkal ministère des collectivités territoriales. Jàppale ne kon ñoo taxal boobu lépp programme. Nee nañu nag foofee sa Thiès bëri na ci ay ndaw yu nga xam ne bu ñu juddoo kenn du leen déclaré. 18 milliards moo di koppar ba nga xam ne Union européenne dañu ko génne ngir nag programme boobee ñu tënk ñi nekkal. Yenn ci ay parlementaires européens am nañu ñu ak doxu ka nemmeeku fii ci réewum Sénégal, rawatina sa centre d'état civil bu Thiès. Ñu ànd Cheikh Pierre Claver Pouy.
Di ab nemmeeku ci centre d'état civil bu mairie bu Thiès Ouest, bokk ci programme bii di nekkal bi nga xamante ne moo jëm daal ci soppi ni ñu utee këyit jëm ci wàllu déclaré gone yi.
Moom la ñu choisir, wax naa ko maire bi et puis moom xam na ko parce que xaw ma ko. C'est un programme national, amul jël bi bàyyi bi. Ci cartographie la ñu basé pour jël Thiès Ouest. Wax naa ko loolu et puis moom cartographie moo ko wone na Thiès Ouest ci location soxla nañ ko, moom lañ ko parce que dañoo war a corriger inégalité bi ci national. Donc du loo xam ni da ngay jox ñi bàyyi ñi.
Fii ci Thiès nag ay gone yu bëri daal dañoo nemmeeku ne kenn déclaré wu leen. Bërëb bi lee ñu nar a tabax na indi ay coppite ci mbir moomu lee.
Mooy njëriñu projet bi parce que yemul ci construction bi, tabax bi. Après dafa am sensibilisation ak problème de ay formation yoo xam dañ ko war a def après. Je pense que suivre nañ ñun ñëpp exposé bi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo jugee Union européenne doon nañ ko def, mooy dafa am sensibilisation ak formation. Loolu nag dañ koy def ak population bi ak agent yi nga xam ni ñoo nekk ci mairie bi yor état civil bi. Projet bi dafa mel ni Yàlla daf leen ci fay, musuñu am problème mu acte.
Tabax centre bi, ñi nga xamante ne ñoo di officier d'état civil yi di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu këyitu gone yi dina am tàggat bu ñuy am ci projet boobule di nekkal.
Fan maire ba ci boppam jot nañu ko installé, sous préfet ba moom moo ko installé. Mu nekkoon ab occasion ngir équipe municipale bu yees bi xam na ni kon faw ñu def ab audit, maanaam saytuwaat suuf si nanu ko yoree foofee sa commune ba, ndax bëri na ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ni jot nañu ko sa nemmeeku. Ka ko xamle moo di porte parole bu coalition Wàllu Sénégal, ba noppi it nekk président bu mouvement Ànd Defar Ndofane. Mission bu njëkk bi si équipe municipale ba nee nañu kon def ak taxaw seetlu la ci wàllu suuf seex nañu ko doon ci ratle. Ñu ànd seex Cheikh Thiaw ay kàddoom Xalin Kan.
Suuf bu ñu koy joxee dañuy def délibération. Gis nañ ne Ndofane dañoo def lotissement yu baree bare bari. Délibération yi am na ñu attribué suuf si, ça dinañ ko auditer. Ñun dinañ auditer suuf si, mooy saytu bi. Saytu ci audit ci olof mooy saytu. Loolu mooy xam ndax kuñ ci daggaloon suuf fay nga la nga war a fay. Képp koo xam ne nag ci yoon boobu nga aw, yow def nga li nga xam ne moo la war. Waaye képp koo xam ne mu ngi yore suuf nag te teguwul ci yoon boobu, duñ nangu nag ak ak yelleefu waa Ndofane ay nit jël ko di ko caxat caxatee ñu koy seetaan.
Ci ndorteel li mu ni kon wàllum njàng mi ak gouvernement scolaire yu école publique yu diwaan Ndakaaru jot nañu amal ak toogaanu ñaxtu wala rassemblement bu mag sax la ñu woote sa place de l'Obélisque ni ki tey ji suba. Ba noppi it dox nañu ba sa buntu RTS. La ñu fa doon jàmbat moo di jafe-jafe ñu nemmeek ci wàllum njàng mi, grève yi teew dakk lu toll kon 10 ay bés, maanaam 10 semaines. Dem ñu sa classe ya, quantum horaire bi, maanaam waxtu yi ñu war a def ca classe ya def ñu ko ca, ay gàllankoor la leen na la andil ci wàllum examen yi. Looloo sabab ñu gis ne kon nag faw ñu xoolaat seen ak doxalin ñoom jàngalekat yi ak gouvernement bi, wala it bu laajee sax ñu reporté li nga xam ne mooy examen baccalauréat yi nga xam ne 27 ci weeru juin la ñu ko war a woote. Nee nañ nag seen plan d'action boobee ñàkkul ni sax ñoom it mënees nañu ko gën a taral bu fekkee jàngalekat yi dellu ñu ci li nga xam ne moom mooy sa classe ya. Du ñàkk Ndeye Khady Diouf daan ci ndax moom laata ñuy ndaar képp bi la jotaay xibaar parlementaire bi bokk na ca kii di Mariam Soda Ndiaye, muy gouvernement scolaire yi école yi moom fa la bokk. Nee na revendication yi ñoom la ñuy sàkk du lenn lu dul seen ak seen yelleef. Mu mel ni kon nag loolu moom Mariam Soda Ndiaye député la sa pencum ndawi réew ma, mu ngay sàkku ci gouvernement beex kuréelu syndicat jàngalekat yi ñu ut ak saafara sa na mu gën a gaawee, ndax nag lu ni mel jamono ji doy na waar te nag ndongo yi rek ñoom ñoo ci loru. Ay kàddu la yu mu dénk Ndeye Khady Diouf.
Dañu bëgg ay négociation yoo xam ne problème mu école bi solution structurelle la ñu bëgg. Nga xam ne sunu rakk yi dootuñu jooyati grève. Négociation yi nga xam ne état du Sénégal am na ko, na ko baral ak enseignants yi. Beneen bi ñu bëgg a xam mooy Tey sunu examen yi kañ lañ koy def? Ndax dañuy def ay session de rattrapage? Loolu lañu bëgg, ay résultats yu probant si léegi léegi léegi, amatul xaar. Tant que tey trouvé wuñu solution yu durable sur l'éducation, dañuy continuer di ànd ak sunu rakk yi parce que seen avenir moo nekk en jeu.
Ay ñu jàll si ñaareelu pàcc bi lay jotaay xibaar mu di li yéene kaay xëy fësal ñaandu Seex Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa ban jaaxle day ku fa toog jamono ji président Macky Sall ngay wéttali. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne président Macky Sall day falu premier ministre la bëgg saa si tembe. Loolee dafa mel ni nag bokk na li ko gën a tëj ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi dee média bi xamal ma ne fi mu toll nii kay Macky Sall day hésité ci kan la war a fal premier ministre, ndax nag ay plangam dafa soppeeku gannaaw élection locale yi ak ñàkk gi nga xam ni bari na ci gox yoo xam ne yu am solo la, tey it nguur gi da koo ñàkk fii ci réewum Sénégal. Le Quotidien xamal ma ne tey nag laa lay xamal lan moo tax nag premier ministre bi deesu ko mën a gum fal ci réewum Sénégal. Dafa bëri ay ponk de. Yéene kaay bi ne ma bankal sa baaraam, président Macky Sall li ko tënk ci palu premier ministre bi bokk na ci nag ñun doon xaar mu fal leen, muy Amadou Ba ak Amadou Xot. Ñoom ñaar ñëpp dañoo ñàkk. Ñuy xaar mu fal Aminata Niane it, koo xam ne laalewul daanaka ak langu politique gi. Waaye nag ndax bu falee ab technocrate mën naa am la Mahammed Boun Abdallah Dionne amoon 2017. Bu falee premier ministre mu laaj ab soppite gouvernement, te soppite gouvernement dana rëppatal ñoo xam ne ñu nekkoon ci feggam lante ñàkk, ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Xot, Abdou Karim Fofana, Arona Coumba Ndoffène Diouf wala sax Zahra Iyane Thiam. Te ñooñee bu leen génnee ci gouvernement gi ndax dana baax ci moom. Le Quotidien xamal ma ne foofee ca Thiès it Yankhoba Diattara ab jege ñaale Idrissa Seck bu nu soppee dafa ñàkk. Thiès war na mën a ñàkk, waaye bu ko soppee ndax mburoog soow mi ba tey dana far, te bu ko fa bàyyee it mbaa la mu amoon Thiès ci ñàkk du wéy di ko am moom président Macky Sall. Yéene kaay bi ne ma leneen li yeexal palub gouvernement gi, Macky Sall nee na saa bu ma soppee gouvernement ñàkki xarit ci waxtu woo xam ne war na fal premier ministre. Moom Macky Sall ba ne woon ministre yi damay soppi gouvernement gi, boobaak léegi defu ko, te bu falee premier ministre bu bees dana xaar ay weer laataa muy def déclaration de politique générale. Le Quotidien ne ma moo ne day élection législative yii ñi ngi ko jàpp ci weeru sulier, te saa bu élection législative weesoo dañuy seyal gouvernement gi. Laaj ba samp kay mooy ndax jarati na ko yooyu la élection législative. Direct News ne ma Antoine Félix Diome day war na daje parti politique yi ngir ñu xool caution élection yooyee ñaata lañ koy samp. Laas ne ma pôle des non alliés day ña ngay sàkku ñu joxe 5 million ngir mën a bokk ci yooyu les élection. Le Témoin yéene kaay ni ma mbaadu président dafa faf jaaree juboo ak jeunesse am. Docteur Abdou Khadre Sanogo, sociologue, ne Macky kay ci ndamu gaynde yi daf cee noyyi waat dëgg-dëgg. Marème Faye Sall mbaadu moo nekk ca palais ba nekkub influenceuse bu mag pour Macky Sall. En tout cas bari nañu sopp président moom moo tax yéene kaay bi xamal ma ne Abdoulaye Diaw moo doon firnde ga keroog, ndax xamle na ni bu teewee ci stade bi Yàlla ak Marème Faye Sall la. Macky Sall day gaay jox nañ ko bopp fi mu ne. Waa ji nag di gën a duufal àndandoom, mi ngi ci mercato goo xam ni xamuñu kañ lay jeex. Moom Macky Sall mi ngi débauché, gaa yaa ngay transhumé. Terewul critique yéene kaay xamal ma ni moom président Macky Sall day dëgg dëgg jamono jii mi ngi nag ci mbégte de ak Coupe d'Afrique beeg stade bu bees bi, waaye nag fàttewul jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ci la tollu saa su nekk, muy jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy xaar moom président Macky Sall, di jafe-jafe yoo xam ne nag ñoo ko teree nelaw yandoor bay gént moom président. Crise scolaire baa ngi fi de, te jàngalekat yi boo moytul daañu génn ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Tribune yéene kaay ne ma ca Kaolack day Pape Demba Bitèye nangu na fa ne moo ñàkk, daal di nag félicité Bengelloune. Source a xamal ma ne Pape Demba Bitèye kay xamle na ni recours ba mu dugaloon daf cay daal di deltu ginnaaw, fas yéene nag ànd ak Bengelloune jàppale ko ci liggéeyu conseil départemental ba. Yéene kaay bi ne ma boobu ay maire Yewwi Askan Wi day ñu ngi ciy jafe-jafe. Candidat bu Yewwi Askan Wi ca commune bu Njëbbel day yóbbu nañ ko kaso. Waxtu wa Thierno Bocoum di sàkkoo ci ndaw yi ñu sàmm sunu stade bi nga xam ne sunu moomeel la. 24 heures yéene kaay ne ma l'opposition bi day ca diwaanu Pikine ña nga fas yéene amal ak marche nag. Waa Wallu Sénégal defar sa gox ak ñenu àndal fas yéene amal doxub ñaxtu ci département ba ngir sàkku nag la askan wa bëgg ca diwaanu Pikine ñu jëfee ko. Mayoro Fay xamle ni bés yi lu muy dem ñuy gën a amu firnde ni dañoo sàcc élection locale yi, tey candidat bi di docteur Cheikh Dieng moo am ndam ñu jox ko Timbo, te nag président Macky Sall jublu ci lenn lu dul nag faagaagal Cheikh Dieng mi nga xam ne dañu koo waxub transhumé mu lànk. L'info yéene kaay ne ma walloo nga ca guerre de, ñi ngi ci guerre seen digganteeg président Macky Sall foofee ca Géejawaay. L'info yéene kaay ne ma El Hadji Ahmed Aïdara day fas na yéene defaraat ba mu gën a taaru stade Amadou Barry. Sud Quotidien daal di may xamal ne lu ñu wax ci réewum Sénégal te waxuñu ci constitution bi day waxuñu dara. Fi mu toll nii kenn xamul lan mooy yees ak la ñu dind ci constitution bu réewum Sénégal. Daanaka texte yi boobaak léegi ci Abdoulaye Wade ba jaaree ko ci Macky Sall, ñi ngi soppi suñu caatum réew, coppite yoo xam ni kenn mandargaalu ko ci biir texte yi. Professeur Mouhamadou Ngouda xam le ni ministère de la Justice am nañ ci responsabilité, ndax fi mu toll nii waroon nañ defu texte boo xam ne gaa yi ku ko soxla di nga ko mën a am, waaye Assemblée nationale yi nga xam ne foofee la ñuy wotee loi yi, te boobaak léegi kenn mënul xam lan moo nekk ci biir texte yooyee, jafe-jafe la. Ku ci nekk ci ñun war naa xam caatuk réewum Sénégal lan la dogal. Moo tax nag gaa yi dañu tëñ tëñi yenn saay di dem di wax loo xam ne amul ci génn ak firnde, ndax kenn xamul dëgg-dëgg lan moo nekk saa si tembe ci constitution réew mi. Tës la L'Observateur ne ma tës baa ngi ci l'école yi de, ak crise bi nga xam ne jafe-jafe yi métti la nar a jural ndongo yi. 300 ci waxtu ñàkk nañ ko, naka lañ koy daal di daboo? Laaj ba samp na. L'Observateur ne ma fi mu toll nii ndongo yi nga xam ne dañoo nekk ci classe d'examen day ci ban jaaxle la ñu toog. 24 heures yéene kaay ne ma jàngalekat yi day la leen war jamono ji mooy jël la leen nguur gi jox te tàqalikoo ak grève yi, ndax nag buñ ko deful boo moytuwul askan wi si boppam ñooy faf jëppi jàngalekat yi, ndax nag ñi ngi sacrifier seeni doom. Direct News ne ña ñuy sacrifier kay du ñenn ñu dul ay malade yu nekk ci neurochirurgie ca Fann. Ay liggéey lañ fay amal. Chantier ba nag 1 milliard ne ñu def nañ ko ca marché ba. 18 weer la liggéey ba waroon am, mi ngi ci 14 weer, ci téeméer boo jël 35 dong lan matal ca liggéey ba. Ñay liggéey ca service boobee ca Fann ñoo njëkk jaaxle, ndax nag bari na ci malade yuy faatu laataa ñoo yegsi, ndax prise en charge ba mooy des. Las yéene kaay xamle ma ni l'hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba day ma ngay sukuraat, 3 weer a ngi nii l'hôpital ba amul ndox. Libération yéene kaay ne ma faw ñu wax ci Sonacos ak guute gi nga xam ni ma nga fa fas yéene dugg. Sonacos day boo moytuwul daañu ko fàtte te du yàgg ci réew mi. Leneen source a daal dama ci xamal ne Bamba Ndiaye SA day teggil nañ ko tuuma ci lépp loo xam ne taxaloon nañ ko ci building administratif bi nga xam ne dañu ne moom Bamba Ndiaye SA dafa laale woon ca lakk ga. Yéene kaay bi ne ma ab enquête judiciaire la ñu jébbal gendarmerie, lu toll ci ñetti enquête technique ak ay cabinet étranger, ñoom ñëpp daal di setal wecc Bamba Ndiaye SA. Foofu nag sax investigation yi leeral ni bu dul woon nag liggéey yu mucc ayib yi nga xam ni Bamba Ndiaye SA def na ko, lakk ga day mar day taali lay daal di mujjee gën a yées. Te nag l'enquête bi yëpp ma nga joxoñ baaraama tuuma société française bii di Dukwok, ndax moo gagné woon marché nettoyage ba ci lépp loo xam ne nekkoon nag vert ci building ba. Le Soleil yéene kaay ne la dakul day moom moo di soppi xar kanamuk tefesug aan la ñu fa nemmeeku woon ci mbalit ak salte, loolee la ñu bëgg mu tàqalikoog moom te du yàgg. Dakar Times daal di may xamal ne ca Tchad day buñ ca waxul ab coup d'état dana fa am. Tribune Sport ne soxna Ayda mu Sëriñ Saaliw day daal dinay wax ci combat Modou Lo.